Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Asalaamaaleykum mbokku Thiénaba, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen teewaay, di jiital ci nuyoo bi xalif général bu Thiénaba, sëñ Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yokk wér te guddal ay fanam. Kontaan nañ lool lool ci seen teewaay fii ngir ñu waxtaane li nga xam ne mooy fourneau jàmbaar, fourneau bi nga xam ne am na solo. Ci kanam incha Allah dinañ séddale li nga xam ne mooy kàddu yi, comme ça ñu waxtaan ba xam ku nekk ku fi nekk mu xam njëriñ bi nga xam ne moom moo nekk ci fourneau yi. Incha Allah, sans plus tarder, dañuy jox kàddu gi ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw teewal fi autorité yi. Bu ñu paree, ñu séddale ak ONG yi nga xam ne ñoom ñooy suñu partenaire, ñu fexe fësal leen ba ñoom ku nekk xam leen. Donc ñi ngi ba ñuy tàmbali, dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne mooy présidente GIE Fass Jom, moom mi nga xam ne mooy dalal gan yi. Après ñu soog a jàll ci autorités yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw. Donc sans plus tarder, nañ jox kàddu gi maire Loti Sow. Ñu leen ñaan nag ngeen tàcc bu baax a baax a baax a baax, tant bi na riir bu baax a baax a baax a baax.
Leen di nuyu jigéeni Thiénaba, maa ngi nuyu madame le maire, di ko yóbbante nuyoo ci monsieur le maire, di nuyu xalifa Thiénaba, di nuyu imam Thiénaba, di nuyu présidente groupement jigéen ñi nekk Thiénaba yëpp, ak xalifa yi, ak chef de village yi, ak chef de quartier yi. Di beral nag nuyoo sama chef de quartier Oustaz Ngom, ndax fii ci Thiénaba Gare lañ koy defee tey. Di nuyu nag jigéen ñu fas jom ñi nga xamante ne tey ñoo fi teew, di jigéen ñu neex cere yi, neex araw yi, neex caagri yi. Di nuyu itam jigéen ñi nga xamante ne itam nekkuñ ci fas jom, waaye nekkuñ ci biir fas jom, waaye ñi ngi liggéey ci biti, maanaam muy coiffeuse yi, di jaaykatu soow yi, di ñawkat yi, di lettkat yi. Macha Allah, Fas Jom dafa bari branche. Du ñu nekk ci biir Fas Jom rek ñooy Fas Jom, ndax am na jigéen ñoo xamante ne ñu ngi ci biti di daan seen doole, di liggéey bu baax a baax. Di beral nag nuyoo ki sunu Macky Sall bi mooy waa Eaux et Forêts, ndax ñooy ñoo fi teewal monsieur le président. Di ko yóbbante nuyoo ci monsieur préfet, di ko nuyu bu baax, di nuyu waa sapeur pompier yi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñoom tamit ñoo njëkk a jënd. Di kontaan ci ñoom bu baax a baax, ndax xam nañ ne fépp fu ñuy defaree di fa taal, mbirum safara di fa nekk, mbirum danger di fa nekk, waa sapeur dañ cee baax, te Yàlla indi na leen fii ci Thiénaba. Di nuyu nag, di beral nuyoo nag waa Eaux et Forêts, ndax ñoom lu jiit njaagate ñooy njaag, ñooy njëkk a seet si fii, waxtaan ak ñun, indi ñu ay fourneau ba ñu commencé ci ñu gis njariñ li bu baax a baax. Ci lañ commencé di jënd, di ñëw di indi ba waxtaan ak waa projet bi, ñu indi ñu ay fourneau. Bëgg nag jigéen ñëpp, kenn ku ne sakkanal ni ngay toggee, sakkanal sa poos, sakkanal sa poosu borom kër, sakkanal tamit sa nafa, bañ a yàq matt mi ci àll bi. Kon buñ ko joxee kàddu dina ci dem, ñu wax leen li muy sakkanale ba pare, ni mu baaxee ak ni nga xamante ne boo ko defee, soo defee sa ñetti fépp këriñ, xeeru raay bi sax am nañu ko ciy def, maanaam nga dugal sa potu këriñ, def sa ñetti xeeru raay, kon mën ngaa togg gosal ba mu neex te sa këriñ du jeex. Soo teggee sa cinu añ, jël sa furna ataaya, tibb ci xal yi teg, togg sa ataaya ba mu neex te dara du yëngu. Xal itam doo fi nekk di wëri xal, sedd baa ngi ñëw, doo fi nekk di wër ay xal fu ne nga def koñ bu ne nga dugg fa naan ndax taalu leen. Soo toggee ba pare, da ngay xëcc sa ànd, tibb sa xal suul ci. Heure boo jógee daal ne payi cuuraay bi rek mu gun-guni nga tëdd. Kon loolu dara dàq ko. Ñu indi ko mag ñi, indi ko jigéen ñi, indil ko góor ñi, ndax jàmm ku nekk ko bëgg. Ma doon ci sànni sama tuuti kàddu nag, di jox sama naataango yi ci des, te xam ne mi ngi bëgg a guddi te am na ñu dëkk fu sori. Leen dalal jàmm, ni ngeen ñëwee jàmm ngeen delloo noonu ci jàmm. Wasalaam, merci.
Vraiment kontaan nañ ci kàddu yi, kàddu yi leer na. Xam naa après dañ dellusiwaat présenter partenaires yi nga xam ne ñoo ñu andil fourneau yi, gën leen a présenter ndax ñu miin leen, waaye aussi ñu présenter li nga xam ne moom mooy fourneau yi, lu ñuy bañ ak lu ñuy bëgg, ndax jeeg boo gis daal bu amee taar tamit day am lu muy bañ, am lu muy bëgg.
Te loolu bokk na li nga xam ne moo koy sàmm, moo koy aar ba ëllëg njëriñ bi nga xam ne moo nekk si fourneau yi ñu mën kaa am. Donc sans plus tarder, dañuy jox madame le maire moo kàddu gi, mu représenté monsieur le maire Talla Diagne, moom mi nga xam ne moom mooy premier partenaire de la ville de Thiénaba, moom mooy premier partenaire aussi de Fass Jom. Fépp fu Fass Jom taxaw, monsieur le maire mi ngi à côté di ñu jàppale guddi ak bëccëg. Donc si loolu dañuy jox madame le maire comme ça mu jël kàddoom si xew bi, incha Allah.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi le xalifa général Baye Assane Seck, di nuyu le sous-préfet, di nuyu monsieur le maire nga xam ne moom fi yabal, di nuyu waa Fass Jom, di nuyu invité fi toog yëpp, di nuyu tamit partenaire bi nga xamante ne tey moo ñu indil lii. Ñuy rafetlu li nga xamante ni moom lañ fi indi, muy fourneau jàmbaar yi. Fourneau jàmbaar yi muy loo xamante ni ku nekk xam na ni lu baax ci askan bi la, ndaxte fourneau jàmbaar, yaakaar naa ne jigéen ñi fi toog ñëpp, yaakaar naa ñu ba léegi xam nañ ko. Comme ni ko yàllut sa waxee léegi rek, fourneau jàmbaar yi ku ko am sa kër, yaakaar naa benn jigéen, yaakaar naa léegi sonnatoo, ndax fourneau jàmbaar yi dina sakkanal sa poche, dina la noppal, te jàpp na jigéen ci fànn yëpp. Ndax léegi jigéen yëpp, comme niñ daan def rek, autant dañ daan dem ci àll bi di taxani, di ñëw sonn bay bëgg a dee, doog a jublu ci li ñuy def. Te léegi nag ak fourneau jàmbaar mën ngaa toog ba heure bu la neexee nga taal sa añ te doo ci am benn problème. Loolu nag fii ne ñun dañoo bëgg jigéen ñëpp, jigéen commune bi yëpp, kenn ku nekk fexe am ci fourneau jàmbaar yi. Ñun du loolu mooy suñu mébét. Su ma dee, incha Allah rabbi, naa wax monsieur le maire lépp loo xam ne mën nañ koo jàppalee jigéen ñi, bu ñu man ba mën a tas ci population bi ñëpp, kenn ku nekk mën am fourneau boo xam ne di ko li sa kër. Man mi tax a di wax ak yéen, ñaar fourneau sama kër, incha Allah bëgg naa am troisième fourneau, incha Allah fi ci Fass Jom laa koy amee. Waa Fass Jom ñoom ku nekk gis nañ seen taxawaay ci commune bi. GIE la boo xamante ni dafa regroupé ay groupement yu bëree bëri, comme ni ñu ko waxee léegi, ñëpp ngi si biir, coiffeuse yaa ngi ci biir, ñuy liggéey céréale baa ngi ci biir, fruits de légumes bi lépp ñu ngi ci biir, muy loo xamante ni lu baax si commune de Thiénaba bi la. Kon boog yéen waa Fass Jom, yéen dañ leen di gërëm, di leen sant, di leen bëral nuyoo lu baree baree bëri. Ñi ko jiite ñëpp kontaan nañ seen taxawaay ci commune bi, gis nañ seen taxawaay ni ngeen taxawee ci commune bi, jàppale ngeen commune bi. Kon boog monsieur le maire mi ngi seen ginnaaw taxaw, incha Allah jàppale ci lépp loo xam ne taxaw ngeen ci rek, monsieur le maire taxaw na si pour jàppale leen ci. Ñu ngi kontaan bu baax ci partenaire bi tax Yàlla moom tamit gis nañ defar na. Jërë ngeen jëf.
Ziar di la delloo sa nuyu, di kontaan si yow. Yow aussi fu Fass Jom taxaw, yow tey yow yaay suñu représentante au niveau de la commune de Thiénaba, di adjointe au maire. Donc ñu ngi lay ziar, di la ñaanal yal na Yàlla yombal sa liggéey si biir mairie bi, au grand bonheur de toutes les femmes de Thiénaba. Donc sans plus tarder, xëy na dina am benn aspect bi nga xam ne bëgg nañ ko, mooy ñu fexe ba présenter fourneau yi. Te loolu yaakaar naa ni maire Soxna Ñang lañ ma joxoñ, ñu ne ma jox ko mu présenter fourneau yi. Dama xamul nag ku mu koy delloo. Ah, maire Nogay Sow, kon mu présenter ñu fourneau yi balaa ñuy tëj kàddu yi si maire Nogay Sow. Maire Nogay Sow, jege sil, ñu jox la micro yi nga présenté suñu fourneau yu rafet yi nga xam ne moom lañ àndaale, bu nekk ak rôlam. Après ñu dellu siwaat si fourneau bi ni muy bañ, incha Allah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Nuyoo bi nag ma jëkke ko ci sous-préfet. Ñu ngi nuyu sous-préfet bu baax a baax, di ko jaajëfal, di ko sant, ndax lu mel ni buñ koy def dañuy jëkke ca moom, wëlbatiku nag dem ca maire, jaajëfal ko, di ko sant, mu yebal saasu mii nga xam ne moo ñëw teew si ca ñu sawar ci lool, ndax en tant que adjointe au maire dafa nekk présidente groupement, donc kon dafay toogee ñaari casquette. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ñu ngi lay yóbbante ca maire nag, di ko sant bu baax a baax, ndax lu bari mooma, macha Allah. Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk fanam, may ko wér, ba li muy yéene ca askanu Thiénaba mu àggale ko. Ñu ngi nuyu Xalif général bu Thiénaba, Baye Assane, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may fan wu gudd. Di nuyu nag chef de village yi ak chef de quartier yi. Chef de quartier yi, ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxo sëñ ñaana, mu nuyul ñu chef de quartier yi nekk Thiénaba yëpp. Fii ca Thiénaba ñuy nuyu sunu chef de village muy oustaz Ngom, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal. Di nuyu nag sunu mbokk sapeur yi nga xam ne ñu ngi nekk fii ci sunu wet, ñoo nekk sunu premier client, macha Allah. Di ñaan Yàlla mu gën a yokk bu baax a baax a baax. Di nuyu nag commandant gendarmerie, ñu ngi koy nuyu bu baax, ndax jokkoon na noog moom ci suba, kon yëg na li ñuy def, xam na li ñuy def. Ah, di nuyu nag kii nga xam ne mooy monsieur Diatta, nga xam ne macha Allah lu mel ni duñ ko def fii ca dëkk bi te demuñu ca moom waxtaan ak moom, ndax lii dafay xeex dagg garab yi, muy matt yi, muy àll bi, aar ko. Kon monsieur Diatta, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal ci sa teewaay bii nga xam ne teew nga fi, am oyof lool, macha Allah. Démb ñëw nga fi, fekkoonu fi, teyit nga ñëwaat dikk waxtaan ak ñun, ngoon gi ñëw ñëwaat nii. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la sant. Di sant nag jigéen ñi nga xam ne wuy si nañu, macha Allah. Présidente wax na ko, duma ci jaaraat, ndax du ñuy nekk Fass Jom di liggéey rek ñooñu ñoo bokk Fass Jom. Kenn ku ci nekk yaa nga am looy liggéey ci sa kër, ñii di ay couturière, ñii di ay coiffeuse, ñii di ay commerçante, ainsi de suite. Kenn ku ci nekk yaa nga ca waar wa di bay. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, wante dañuy beral nuyoo nañ borom araw yii ak borom cere yu neex yii, macha Allah. Kon Fass Jom fu mu àgg nañ, jigéen ñii ñoo ko fa àggale, macha Allah. Araw mu jee rafet lool, macha Allah, fu nu neex jaay ko fa. Ñi nga xam ne ñu ngi conditionnement, macha Allah, defar ba mu baax. Kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal. Fourneau yi ne ñu ngi kontaan ci partenaire bi nga xam ne moo nu jàppale ba nu mën a jënd fourneau yi. Ba nu jëkk a am mooy Eaux et Forêts bi nga xam ne moo fi nekkoon di mbow, moo nu jëkk a jox ay fourneau, ñu jaay ko nag. Ñan ko jaay xam njariñ li ci nekk. Ba nu xamee njariñ li ci nekk nag, ñoo nu encouragé ba nu dem wutiwaat yeneen partenaire, ñu dikk indil ñu fourneau yii. Ñu def suñu commande, jënd, fas yéene koo jaay nu mu gën a gaawe, defewaat commande. Kon yi jigéen ñii dañ leen di dénku, lii dafa doon fourneau yu baax, yu am njariñ, yu am solo, mën a sakkanal poche, sa santé, nga am sa bonne santé, aar àll bi nag. Kon tubaar fa kàlla, yéen jigéen ñi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen encouragé. Ku ci amul fourneau na def commande am. Ku nga xam ni am na fourneau aussi, ah, bu amee mbokkam mu nga xam ni mën na koo jàppale, donte ab natt la, mu créé natt, heure bu teggee teggil ko fourneau. Fourneau yi nag mu ngi nii, macha Allah. Ah, damaa jëkke ca gone gu ndaw gi de. Bii moom pour attaaya la, yéen a ko gis. Kii moom mën nga ko yore 10 ans, macha Allah, boo ko diriwul. Dinañ wax ci li nga xam ni moom lay bañ, li muy bañ boo ko deful mën a yàgg ak moom lool. Bii nag di fourneau bi nga xam ni mooy togg ci nu 15 kilos, muy demi mbana. Bu ci nekk boo ca defee cin la yem ca moom, dangay am na nga ko bëggee. Waaye cinu 15 kilos boo jëlee cinu 5 kilos, fourneau 15 kilos boo jëlee cinu 5 kilos, boo ko ca defee du jaar yoon. Moo tax modèle bu nekk am na fi. Bii nag di ànd cuuraay bi, macha Allah. Ànd bii mën nga cee suul xal mu am 2 jours, heure boo suulee am say xal. Bii nag macha Allah, man de bii ma ci gën a tee saf, boo xool rek xam ne bee gën a tee jekk, macha Allah. Gis nga bii fuuram la àndal, soo dee togg nga togg ci fourneau bi. Su fekkee da ngaa bëgg a lakk sa ganaar, yaa sa ganaar, nga jël bii. Boo amee sa bëgg a togg sa yaa sa jën it, nga lakk ci sa jën. Ah, boo amee xar mu ndaw it, macha Allah, bëgg koo defara àllaaji bi, ah, bii am na solo. Gis nga ko nii.
Tàccu leen loolu, xanaa neexu leen.
Ñëw nañ ca fourneau bi. Ku nga xam ni cin lu ndaw la yore, bu boobaa cin lu yemamaay ay 5 kilos bii la. Kon modèle bu nekk am nan ko, am nan modèle wu 5 kilos, 10 kilos, 15 kilos, 7 kilos ba 15 kilos, ak ànd yi ak fourneau ataaya yi. Kon bi may bàyyi rek Sonko mu ñëw ca partenaire yi nga xam ni ñoonu gunge ca programme bii nga xam ne moom la ñuy def. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp.
Di leen gërëm nag, di kontaan ci yéen, macha Allah, yéen jigéen ñi.
Maire Nogay Sow, bu baax a baax a baax a baax, explication yi leer na, leer na naññ. Donc partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, incha Allah, pour fourneau bi mooy ànd DEV, ñoom ñi nga xam ne ñoo lëkkaloog ak GIZ, partenaire allemand yi, ñi nga xam ne ministère aussi, ministère yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal wàllu énergie, agence eaux et forêts aussi, ñoom ñi ngi fi. Donc programme état la bi nga xam ne dafa ñëw pour sàmm li nga xam ne mooy àll bi, mais aussi jàppale jigéen ñi si biir seen biir kër, comme ça lépp lu ñuy togg mu doon lu économique. Donc si partenaires yi déjà GIZ wax nañ ko si, mooy allemand yi ak mais lëkkaloog ànd DEV bi nga xam ne moom mooy porteur projet bi. Donc sans plus tarder, dañuy jox kaddu gi monsieur Diatta mu dellusiwaat tuuti si peut-être coslaay li nga xam ne mooy fourneau bi ak ñoom partenariat bu ñu am ak mbooloo bi nga xam ne moo fi nekk ak Fas Jom pour mën a permettre projet bi mu gën a law, askan bi gën see jëriñoo. Donc monsieur Diatta, vous avez la parole.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Thiénaba, jigéeni Thiénaba yëpp, maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, rawatina madame le maire, ma nuyu monsieur le préfet, tous les services yi fi nekk, waa sapeur, waa gendarmerie, maa leen di nuyu. Ma nuyu président it yëpp ñi fi nekk, ñi fi teew. Maay sant Yàlla bu baax a baax. Maanaam président bi, maire Sow, jërëjëf, jërëjëf, maa leen nuyu bu baax a baax. Sama kaddu du gudd. Maire Sow wax na yëpp lu mu war a wax yëpp, wax na ko, parce que tey jii nii moom jigéeni Thiénaba ñëpp ñu bëri xamuñu utilité eaux et forêts fii, ñu bëri xamuñu fourneau yi ñu indi fii nii. Billaahi, pour sakkanal poos seen jëkkër yi, sakkanal ñoom économie, maanaam économie ñoom ñëpp, économie luy français yu wax sakkanal ko. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Mooy fourneau yi, lu ñu wax fourneau, man villageois la, man villageois la, ci village laa dëkk. Yéen man suñu yaay ci matt géej la ñuy togg, géej ak àll. Nawet bi ci géej, matt géej la ñuy togg, day saxaar, day saxaar. Ñëw ba ci noor gi ñu jël matt àll, maanaam mango yi wala yeneen garab yi. Mais dem dem à la fin jamono daa changé. Man tey jii nii maa ngi nii toog fii, lu ma sama yaay bëgg ci fourneau dama koy def, lu ma bëgg ci gaz dama koy def. Mais man loolu laa bëgg mu am fii Thiénaba pour ñi économie ñi bàyyi àll li ñuy yàq kii. Dégg naa ñu ne boo déggee, boo demee ci àll bi ngay gor nu mu tuddati ngeer yi, ñu non non non, eaux et forêts waruñu tere gor ngeer. Eaux et forêts du garab la ñu yem, déedéet. Ngeer boo ko goree, xam nga fii dafa set, soo jëmbatu fu dara moom dafa set, mais boo fa defee ngeer, désert du fi am. Mais ngeer bi yëpp ñu koy góor, ñu koy buddi, ñu koy dagg. Ñun waxuñu dara parce que ñu xam ne fii moom dëkk boo xamante ne moom il faut nga comprendre yeneen situation, il faut nga comprendre yeneen situation, parce que fourneau yi, wax dëgg Yàlla, man duma ci sori. Maire Sow wax na lépp la ñu war a def, suñu wareef la ñu war a def, lu ñu war a def ci pour fas jom dañ koy def, incha Allahu rabbi. Bu soobee Yàlla projet bi du fi yem, day gën a continuer ba mun ma jóge fii, keneen ñëw encore continuer di continuer at. Man loolu laa ñaan Yàlla. Merci beaucoup.
Bi nga xam ne mooy ànd bi, ànd baa ngi nii. Donc tey bis bi ko tey ku jënd yaa ngi koy jëndee 3000, mais ànd bi 3500 lay jar. Donc mi ngi nii, 3000 la promotion. Donc am nañ bi nga xam ne mooy 15 kilos bi, mi ngi jar 20 000 francs. Four bu jekk bii, Jongoma, super jongoma mi ngi nii, moom mi ngi jar aussi 20 000 francs. Am nañ 10 kilos bi, 10 kilos bi mi ngi jar 12 000 francs. Am nañ 7 kilos bi, 7 kilos bi mi ngi jar 10 000. Donc fourneau ataaya bi tamit moom ak ànd bi ñoo bokk prix, ñoom moo bokk lu ñu leen di weccoo, donc 3000 ba 3500. Donc jeeg yëpp ñëw leen, fourneau yaa ngi fii. Léegi nag ku wax ku la jox matériel da lay wax ni ah moytul de, am na lu muy bañ ak am na lu muy bëgg. Donc dañuy tàmbali si li nga xam ne moom lay bañ, ñu waxaale li mu bëgg. Soo defee sa ànd ba pare, wala sa fourneau nga attaaya ba pare, wala nga togg ba pare, nga jël sa fourneau teg, xal bi des, xamuloo loo koy def, nga jël sa potu ndox sotti ko ci fourneau bi pour fay xal bi, yaa ngi def li fourneau bi di bañ. Ndax fourneau bi ku ko gis xam nga ni ban la ak weñ, ban ak weñ nag moom ak ndox du ñu jaaroo taal. Xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax, boo leen ko déggee tàcc leen seen bopp bopp. Voilà, donc moom ndox bokk na ci li muy bañ. Mais aussi soo xoolee fourneau bi am na leneen lu muy bañ, lu ci tegu mooy nga jël sa kuddu di ko dóor, di ko waŋ-waŋi, di ko toj këriñ bi, loolu aussi da koy bañ. Ndax ban la aussi boo ko dóoree ak violence mun na xam ne mooy yàq bi. Donc aussi am na leneen lu muy bañ mooy jékki-jékki tayal nga ne xaaral fee laa koy yóbbu, bàyyi ma yóbbu ko, ngay diri di xëcc di dem, loolu aussi bëgg ko. Kon ku yore sa fourneau moytul di ko diri, yëkkatil ndànk nga dox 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 ba fi nga ko bëgg a teg nga tegaat ko bu jekk, kon ne sa liggéey. Donc am na leneen lu muy bañ mooy maire Nogay wax na ko feeg ci kàddoom, nga jël fourneau bi, cin bi nga xam ne nu mu tudd kinu fourneau 20 kilos wala 10 kilos, nga ñëw teg ko ci benn kilo bu 10 kilos bi, 15 kilos nga bëgg ko teg ci 5 kilos, loolu aussi bëgg ko, ndax boobaa da nga koy forcer, te soo ko forcer wala beneen bi ko sens contraire bi aussi bu gën a tuuti nga sëpp ko fii, boobaa day am influence bu muy def bi nga xam ne bu négatif, parce que ànd bi dañ ko defar kin bu nekk bi nga xam ne moo ci war a jaar boobu nga ci war a teg. Donc loolu moom mooy li nga xam ne loolu la ñu mën a digal si ñu yore fourneau yi. Waaye fourneau bi lu si gën a neex mooy ñi ñu andil fourneau yi, yem ñu si andil ñu kese, dañoo ñëw ba fii yéen doog ñun ñu togg fi ngurbaan bu neex a neex a neex a neex a neex. Waaw, ñu ñamagul ngurbaan Fass Jom nag daw si leen, ñu def benn démonstration culinaire, jël togg, jël benn fourneau bi nga xam ne bokkul ak fourneau jàmbaar ak jël fourneau jàmbaar bi, bañ leen boolee kii pare na ba yekk ba séddale ba nit yi reer ba ñu raxas bool yi ba ñu teg ataaya ba naan léwal kële soog a teggi. Muy wane ni fourneau bi boo ko utilisé di nga sax di nga yàq na yàq sakkanal sa poos, sakkanal sa temps, parce que temps bi ngay togg toog toog di togg di sonn si waañ bi, fourneau bi rek leen na la ko. Boobaa di nga am temps toog ataaya, après nga dem doxi say soxla. Waaye boo toogee di togg suba ak ngoon te pareeguloo, te fourneau bi mën na la permettre nga pare teel a pare li nga xam ne mooy sa togg. Kon nag xam ngeen ni fourneau bi dëgg-dëgg nag fourneau bi jàmbaar la. Voilà, léegi nag xam naa cérémonie bi dañ koy yemale fii. Ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a def commande ñu def seen commande. Ah, di gërëm di sant ñi nga xam ne ñooy Femme Fass Jom, madame la présidente, ñu ngi leen di nuyu ak sa équipe. Yéen a def journée bu mel nii, ñu leen di sant di leen gërëm, di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo def déplacement bi. Dañuy wax ni lay tàmbali la, ñeen ñaan Yàlla ñu fekkee ko ay yooni yooni yoon, ñu defaat ay émissions yi nga xam ne ñu ëpp solo yi nga xam ne moom lañ def. Di gërëm suñu partenaires yi nga xam ne ñooy ànd deef. Xëy na ñu jox kàddu gu mujj gi maire Nogay Sow mu tëj jotaay bi.
Waaw, jërëjëf, jëf di leen sant bu baax a baax, di leen jaajëfal, ndax woote ñu wuy si la yombul, te ku ne xam na ne yore ngeen ay itte, kon dañ leen di jaajëfal bu baax, di leen jaajëfal. Bu nu mënee lii nag muy partenaires yi nga xam ne ñoo nu gunge, macha Allah, muy Fatima Fatima ba nu jokkoo ak moom, lépp nag dafa awee ca bàjjeni gox muy Fatou Badiane. Fatou Badiane bi ma jëkkee woo wax ma fourneau yi, fekk man ma ne ci yeneen i activité, dama ko daal di recommandé ak vice présidente muy Soxna Ñang. Booba ruuti nekku fi. Bi mu ñëwee waxtaan ak ñoom daal di dem. Ginnaaw si bi nag bi ma ko soññee la ma jox numéro Fatima. Bi ma woowee Fatima rek daf maa daal di nangul yëpp, macha Allah, ne ma suba suba ñu ñëw. Démonstration culinaire bii nga xam ne moom la Sonko doon wax, ba nu ñëwee dañ ne seet leen plat bu gën a yomb ñu togg ko mu gaaw. Bu ko defee ndax démonstration culinaire da daan dem ba ëppi loxo, bu ko defee xaalis ba yëpp ñu dépensé ko ca, waaye seet leen la mu gën a yomb donte ruy la mbaal yi. Mais ñun nag dañoo bëgg ngurbaan, ñu ne nan togg sunu ngurbaan, ñëw peese fii, macha Allah, sunu ndawal dikk daal di defar sunu ngurbaan bu neex. Ban koy defaree danoo teg fourneau jàmbaar, teg beneen fourneau bi. Comme ni ko Sonko waxee, pare nañ fii bu yàgg ba fàtte te bee pareegul. Li ñu utiliser fii këriñ mu nekk lu tuuti, fee ñu utiliser lu baree bare. Kon loolu xam nañu ne fourneau yi dina sakkanal sa poche, indi la bonne santé ndax saxaar si doo absorber saxaar, indi la aussi environnement bi nga sauvegarder ko parce que doo utiliser lu nga xam ne bari na. Kon Fatima, mention spéciale ak ñi nga àndal di liggéey, nga boole ñu ne ak sa fournisseur bu nga xam ni yàdd, macha Allah, ba nu commandé dafa respecté li nga xam ni moom lañ signé ak moom. Jour ban ko joxee jox ko avance, démonstration culinaire ba lan ñu jox ndax yàq amatul, lan ñu jox ci la ñu coppati nañ boole ci sunu xaalis def sunu première commande. Ban defee sunu première commande, date bam ñu wax ba mu ñëwee daf ñu ko livré. Kon sunu fournisseur ñu ngi kontaan ci moom, di kontaan ci Fatima ak ñi mu àndal di liggéey ñépp, macha Allah.
Ay ñoo fi ñëw, képp ku bëgg a def natt ci fourneau yi, tàllal nañ la suñu loxo ñëw pour fas yéene ànd ak yow ba jëmmal natt boobu. Donc ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Wàllu natt bi, ñaroom natt yi, borom natt yi, mun ngeen ñëw ngeen ñëw fas jom waxtaan ak ki nga xam ne ñooy dirigeant yi, ñu jàppale leen kem ngeen yëkkati natt fourneau yi, ndax ñëpp ñu yombale leen ko bu baax a baax a baax, parce que mbir bi nag yombal la. Donc lu ñu bëgg rek mooy mu yomb si ñëpp, ba ñi nga xam ne lu ñu objectif bi mooy ñu protéger alam bi, sàmm askan bi, sàmm suñu lu ñuy nooy yëpp. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Donc jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi gërëm aussi réseau bi Alpha Sarr, ñu ngi leen di gërëm, di gërëm autorités yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp, di leen sant di leen gërëm ba beneen salaam. Ak Aliou da Aliou animateur DJ, jaajëf, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, merci.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.